Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Mu bàyyi la nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi.
Waaw, xam naa dañ koy tàmbaleeg nag yéenekaay yi nga xam ne kon moom la ñu tànnal suñu mbokk internet yi ba suba tey jii. Yéenekaay bi nga xam ne moom mooy L'As Quotidien, ñoom nag dañoo ñëw, soxna Fatima, ci li nga xam ne nag mooy méttiwaayub dëkk bi ak nag jafe-jafe am ci finance publique, gannaaw nag rapport des Cours des comptes bi nga xam ne génn na, soxna Fatima, ak lépp li nga xam ne daal wane na ko ci nag ni ñu yore woon réew mi ba tax ñu nekk ci ay jafe-jafe. L'état nag di prévoir fi mu nekk nii wàññi li nga xam ne moom mooy, soxna Fatima, les salaires des fonctionnaires.
Mu nekk lu am solo, ñu daal di ñëw ci Le Quotidien.
Ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk génn ko àdduna Serigne Moustapha Saliou, nekkoon doom ci ki fi nekkoon xalif général des Mourides di Serigne Saliou Mbacké. Ñu ne nag koo xam ne la, soxna Fatima, daal seede nañ koy seede yu rafet ci ay wàllu jikkoom ak it jëflanteem ak doomu aadama yi. Dikkaat nañ it li nga xam ne moom mooy ay revendication salariale, mbirum licenciement ak loolu daal ak surchauffe syndical, maanaam daal ay liggéeykat yoo xam, soxna Fatima, fi mu nekk nii daal dañoo jóg nag jàkkaarloog li nga xam ne nag mooy état bi, muy nag ay mouvement syndical des liggéeykat, ñuy nag ŋàññi en tout cas seenu nekkin ak nag ay licenciement yoo xam ne daal dañoo gis ne daa jaarul yoon, soxna Fatima.
Aha, ñu daal di ñëw ci Le Soleil, jant bi.
Ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk, ñu ne discours bu am solo bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko ci sommet de l'UA bu unité africaine, muy nag lu njëkk kon mu cay teew. Ñu ne moom nag en tout cas fësalaat na li nga xam ne kon daal Sénégal taxawee na ko ngir nag liggéey ngir daal lu jëmale Afrique kanam, wante it lu doonal Afrique li nga xam ne mooy Afrique mu doon benn, soxna Fatima. Ak nag ay audience yoo xam ne kon am na ko ak amal na ko ak ay autorité, ku si mel ni ki nga xam ne moom mooy Antonio Guterres di secrétaire général bu Nations Unies, ku mel ni Cyril Ramaphosa di président bu Afrique du Sud, wala boog Abiy Ahmed Ali ak Aliko Dangote di nag milliardaire nigérian boobu. Kon ñoom ñëpp daal jot na leen fa jox li nga xam ne mooy ay audience, kon jàkkaarloo ko ñoom ngir waxtaan ak ñoom, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo ci diplomatie, ñu daal di ñëw ci L'info.
Yéene kay moom nag nee na yaakaar bi nga xam ne amoon na ci diggante nag njiitu réew mi ak nag ñii di liggéeykat yi, mu ne yaakaar ba tas na. Li tax moo tax yaakaar boobu nag, xam nga njiitu réew mi dalaloon na ñi nga xam ne ñoom ñooy en tout cas ñi ëmb mouvement syndical yu gën a am solo. Soxna Fatima, daje ñu mel ni ñoom ba Demba Sock, ndeysaan dem si yàlla ci, ak Mody Guiro ak ñooñu daal, en tout cas daje woon ak ñoom ba muy doog a falu. Wante nag mel na ne ni kon, soxna Fatima, peut-être lañ xam li nga xam ne yaakaaroon nañ ko ba en tout cas ëmboon sumboon ko ci ndaje boobu, kon fi mu nekk nii daa mel ni daal loo xam ne nii antuwul, ndax nag liggéeykat yi, soxna Fatima, li nga xam ne mooy le mouvement syndical fi mu nekk nii yëngu na lool, ak i nag ay revendication yoo xam ne liggéeykat yi ñu ngi koy amale, ak it loo xam ne ñu ne ñàkk a sàmmonte ak ay engagement ñu ne yoo xam ne état daf ko defoon jëmale ca ñoom, soxna Fatima.
Ñu daal di jàll ci beneen yéenekaay.
Yoor ñoom nag dañoo fësal ñu ne daal gannaaw bi nga xamee ne kon daal nguur gi fi nekkoon, soxna Fatima, jaay nañ lu bëri ci ay bâtiment yu état, ñu ne que reste-t-il de patrimoine bâti de l'état? Ñu ne tey ana lan moo des ci patrimoine bâti bu état, maanaam li nga xam ne daal, soxna Fatima, ay immeuble ak yooyu te état moom ko.
Moo ko tabax.
Li nga xam ne nag nee nañ kon daal ci rapport bi ne daa am ñuñ ca jaay. Mu ne nag ana lan moo dese état bu Sénégal kon ci patrimoine bâti ci la ñu dikk, soxna Fatima.
Aha, ñu ñëw ci Li Quotidien.
Ñoom nag dañoo fasal seen xët bu njëkk fi mu nekk nii, soxna Fatima, muy nag bor bu diis bi nga xam ne Sénégal yor na ko, nan lañ mën a def ba dégg ko, ak nag plan bi nga xam ne kon gouvernement bu Sénégal teg na ko, soxna Fatima. Ñëwaat nañu ci génn àdduna bu Serigne Moustapha Saliou, muy sax loo xam ne dafa ñëwaat ci jamono joo xam ne rek Touba ñu ngi jooy ñaar ñoo xam ne mooy xalif Daaru Muxti ak ki nekkoon xalif général des Baye Fall, ñu ñëpp bàyyee ko fi, kii ñëw dolleeku si, muy nag ab tiis boo xam ne kon communauté mouride fi mu nekk nii, soxna Fatima, ñu ngi koy jànkoon tel, soxna Fatima.
Ñu jàll ci beneen yéenekaay.
Beneenu ba yéene kaay sport lay doon, moom lañ koy jeexale sax, Tribune Sport. Ñoom nag dañoo dikkaat ci nag succès bi nga xam ne kii di Franc am na ko ci kaw Ama Baldé démb ci combat boo xam ne sax yàggul dara, soxna Fatima, loo xam ne matul 2 minute ci la Franc pamte pamte ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, daan ko jël boo xam ne jënd bu leer la. Loolu nag tax ba kon kii di njaago bi amaat daal place bu am taxawaay bu amam solo ci li nga xam ne mooy languk en tout cas lamb ji fii ci Sénégal, soxna Fatima.
Alors ci làmb bi rek lañ koy jeexalee.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.